Daal nañ koy teggi ci li nga xamante ni si moom moo nekk ndoddam. Tout façon, Ismaïla Madior Fall tamit ñu ko topp moo daal di nekk li nga xam ne moo daal di nekk mbirum corruption ak ay mbir yu demee. Alors depuis loolu ñoom ñoo nekk sax daanaka ministre yi nga xamante ni si ñoom la ñuy topp, parce que ñëpp ñu jàppoon ci wàllu fonds Covid 19, ñu ci bëri libéré na leen. Toute façon day mel ni Sophie Gladima moom desoon, donte ni amoon na ab liberté provisoire sous contrôle judiciaire, mais en tout cas wóoluwaat na leen justement. Est-ce que mën nañu xaar justement tey bu ñu demee devant le juge ñu bàyyi leen ñu dem, vu que ñun ñu bëri jàpp ne seen avocat jàpp ne li leen di toppee c'est un peu légère?
Politique u Sénégal, booy gis, boo nekkee politicien, maanaam am liberté provisoire du tax nga mucc, parce que ñi nga xamante ne yow yaa ngi politique, bokkoo ñoom gis-gis, bokkoo ñoom xalaat, bokkoo ñoom li nga gëm ci réew mi, duñ la ko bàyyi. Te c'est une femme d'abord, une brave femme boo xamante ne gis nañ liggéeyam ci réew mi. Muy benn. Beneen bi ma jàpp ne au-delà aspect politique bi, man sur l'aspect juridique moom ma gën a métti ci haute cour de justice, parce que dama gis ne mënuma comprendre, dañ la ne maanaam haute cour de justice, huit députés dañ fay teew pour juger Sophie Gladima wala pour juger ki nga xamante ne mooy Ismaïla Madior Fall. Mais ci huit députés boobu ñu ne la kenn rek moo ciy bokk ci opposition bi. Maanaam wax dëgg neex Yàlla, des fois nag réew mi après doo xam kan ngay jaajëfal quoi, parce que loo ŋàññee Macky mën nga ko gis ci waa Pastef tey. Te man mënuma comprendre, nañ waxante dëgg, ñoom dañuy wax démocratie, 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 mais aji wax ma sa digganteex Yàlla, ndax nga ne Pastef seen huit députés dinañ juger Sophie Gladima, mais opposition bi ñu ne la kenn rek moo fay teew. Maanaam yow tey bu ñuy juger Sophie Gladima, imagine toi ñu ne la Cheikh Bara moo fay toog, exemple, ah, Cheikh Thioro Mbacké, ah, ñu ne la exemple Cheikh Faye député, ñu ne la pa boobu bokk am ànd sàmm jikko yi, ba mu doon huit, nga xam ne ñooñu ñëpp ils sont sur la bannière du président Ousmane Sonko. Léegi ñu ne la kenn rek mooy bokk ci opposition bi. Maanaam même bu ñu nangoo ne maanaam Sophie jël naak jëlut wala Ismaïla jël naak jëlut, mais fañ leen di àttee moo dalut xel, parce que boo jëlee ñu ne la beneen bi mooy président cour suprême day siéger, mais huit yii nii dañuy siéger comme juge. Man ñooñu ay figurant lañ fi doon, maanaam waruñ leen jox comme siégeant, comme juge, mooy député Pastef yi war a dem juger ji, parce que wax dëgg neex Yàlla, ñoom ñooy wax ne jub, jubal, jubbanti, mais booy jubbanti kay ngay jubal te jub. Damay jàpp ne de ku tooñ dañuy jël huit député bu Pastef, jël huit député maanaam ci opposition bi. Mais seetul benn affaire, depuis Senghor à nos jours, da ngay gis ne 1962 lañ gëj a def li nga xamante mooy haute cour de justice. Imagine toi Abdou Diouf ñëw na fi, mosu ko activé. Abdoulaye Wade ñëw na, mosu ko activé. Macky Sall ñëw na, mosu ko activé. Léegi ñoom, comme Ousmane Sonko da doon wax ne la politique de Mamadou Dia lay def, comme Mamadou Dia dañ ko mos a tëj te haute cour de justice lañ ko jaarale, del xool nee na il s'inspire de lui. Naqar bañ tegoon maanaam Mamadou Dia, condition lañ ko tegoon, daa jàpp ne à part Mamadou Dia, Sénégal ñëpp ci système bi lañ bokk. Moo tax lañ ko tegoon ba tëj ko ci la fas yéene maanaam di activer ay mbiram, parce que Ousmane Sonko mooy l'initiateur haute cour de justice, parce que mosu fi am. Est-ce que comprendre? Léegi loolu yëpp boo ko boolee, da ngay wax ne dañu jël politiciens yëpp jël dëxëñ ci benn sac ne ñëpp muy am, parce que tey maa ngi défendre ñi, parce que ëllëg ñi may wax ne Sonko tegul ci dëgg ak kii, ëllëg buy opposé wu, maanaam même politiciens yi ñooy ñëw di ko tegaat maanaam leneen. C'est-à-dire Sénégal moo am góom boo xamante ne politique lañ mën a ba mu wër, mais tant que yaa ngi dégg diw politicien la, genre xeet yi moom du dañ ci réew mi.
Ci wàllu woowu justement, est-ce que mën nañ xaar tamit ay seen libération, vu que ni lu ci bëri bëri ñu ci ëpp ci ñoom libéré nañ leen ñu dem ñibbi? En plus maa ngi lay dégg sax nga nekk haute cour Ousmane Sonko moo fi indi, mais normalement nit tamit bu la dénkee dara, jot nañu saytu ko ak commenté doon ndax nit la ko dénk, parce que loolu c'est dans le cadre de la reddition des comptes, ku ci nekk war nga adhéré ci programme boobu.
Moom buñ la dënkee dara, da nga ko dañ ko war a saytu, maanaam fi mu dugg nga wax ñu lan moo tax nga def ko lii ak lii ak lii. Mais wax nga ko sax sànq, ceebu Covid 19, imagine toi ndeyu mbili gi lañ bàyyi, lañ libéré, muy Mansour Faye. Léegi Sophie Gladima lan la ci?
Nooy setalee maanaam Mansour Faye bëgg ci jàpp Sophie Gladima? Loolu c'est une grande question. Te koo gis ñu dala dafa def liberté provisoire. Liberté provisoire foo ko dégg mooy que ne au début bi ñu ne wóob sàccey ba mu demee ba gendarmerie ne waa koñ bi li ñu foog ne sàcc ba noonu la toll la fee ñu may ko provisoire rek, day wane ne justice ama doute bi garaawatul comme noonu noonu. Sur le cas de Ismaïla Madior Fall, looy gis dañ na ne daa am ku mu corrompre, ku ko corrompre mu jël. Ismaïla Madior Fall mais il m'a donné bénévolement, je lui ai maanaam refusé diplomatiquement. Est-ce que comprendre? Léegi ça veut dire ñoom tëjuñu nit ngir dañ ko corrompre de, maanaam dañuy encourager Ismaïla Madior Fall pour muy jël xaalisu corruption, parce que moom dañ ko may mu ne baax na, mais baax na boobu mu wax moo tax ñu tëj ko ci kaso bi, parce que Ousmane waa ji dafa ne dañ maa may ma ne baax na. Léegi yow imagine toi aji nit ñëw di la corrompre, nga ne ko baax na, dugguma ci, damaa jub, bugguma njubadi, ñu tëj la ci. Léegi yow boo jëloon, xanaa yow dañuy nan lañ lay def? Loolu mooy problème bi. C'est-à-dire wax dëgg neex Yàlla, à la fin nag doo jël yëpp ne Pastef. Dama ne bu dee système am na, wax dëgg ki dugal système Sénégal tooñ nañu, parce que système bi Sonko doon ŋàññi ñoom pyromane, baal ma sax Nabi Mohamed sama sëriñ, ci régime bi ñu nekk, ñoom liñ doon ŋàññi il paraît dañ ci ne. Te yooyu noonu wax dëgg neex Yàlla, man de su ma sañoon, wallaahi azim, su ma sañoon ñoom dañuy gouverner ba pare te kenn du leen joxoñ baaraamu tuuma. Mais les faits sont parlants, maanaam ay def-def day wax quoi, maanaam lii moo ne fàng moom lañ gis. Waaw, léegi nag buñ bëggee mucc ci mbir mi, buñ ñu miinal lañ miinu tool dëkk bi mosuta miin liberté provisoire nga delluwaat kaso wala bracelet électronique buy dellu kaso, mosuñu ko gis. Man nag dama ko daan déggee, moom mosuma ko gëm. Mais buñ bëggee jàmmal seen bopp, muccal seen bopp, nee naa Macky daa tabax moo tax ba muy tëj ñu nangul ko ko. Mais ñii tabaxuñu, bilan bi amagu fi, après ñuy tëj. Après man nañ, mais c'est-à-dire ci bi waaw mën nañ, gëm naa wala boog bëgg nañ bokk, pour ne pas exagérer li buggaa di wax, bëgg nañ, am nañ envie bi, ñoom sax ñoo gën a bëgg Macky Sall réew bi, mais Yàlla dogalagul réew mi jekkee ci seen loxo. Loolooy problème bi. Léegi nag defaragoo, tabaxagoo, ndax seen bopp lañ bëgg. Li ma jàpp, bu dee bëgg nañ seen bopp, bëgg nañ réew mi, parce que xanaa nit du bëgg boppam ba pare bañ réew mi. Mais xam nga boo déglu ñu naan diw daa bañ réew mi, daa bañ réew, lenn moo koy tax. Comme boo dul déglu, doo laajte ñi la fa jiit, doo collaborer ñoom, maanaam justice bañoo si dugal sa loxo, dañuy naan yow au delà réew mi sax dañuy naan da ngaa bañ diw, te nit boo bañee diw rek bañ nga sa bopp, parce que li nga sañut a teg sa bopp waroo ko teg nit. Kon man loolu laa jàpp ne que ni nañ ko revenir à norme. Bu fekkee war nañ mën a def, maanaam xaw ma dañuy revisiter li nga xamante ne mooy haute cour de justice, ba ñuy jëlati député Pastef bu sañee waxee ne nañ tëj diw, doon huit député, ñu jëlaat yeneen huit député ñuy wax. Mais démocratie amul ci haute cour de justice, loolooy problème bi quoi, amu ci.
Loolu moo tax justement ñu mën a am loolu aussi.
Majorité bi, maanaam comme ñu am majorité écrasante moo tax. Mais man xam nga li ma jàppee démocratie mooy la waa joxoon: quand on opte pour la démocratie, on opte avec les débordements qui lui sont consubstantiels. Maanaam tey xam nga ñoom mot nañ huit députés, ñoom mot nañ huit députés. Exemple, ci biir huit députés yooyu, bu fekkoon ne opposition bi motul huit députés, dañ waroon def, bu fekkee opposition motul huit députés, ñu xañ leen seen cër ci haute cour de justice. Mais parlement bi di mu war di demee, ñi ngay janool foofu, donte yaa leen gagné, mais ci lépp loolu di ut poste, bu dee mot nañ ko, nga jox leen ci seen wàll. Waaw, man nangu naa loolu quoi, c'est-à-dire yoon moo sew. Nangu naa sax ñu ne léegi ku ëpp ci pouvoir bi, maanaam ku gagné assemblée nationale am fa majorité, yaay ëpp payoor, yaay ëpp carburant, yaay ëpp lii ak lii ak lii privilège. Mais yoon dafa sew ba tax na penc mooy jugé, te ci loolu opposant bi daf ci war a joxe xalaatam.
Alors Mohamed, li ñuy wax sànq Cheikh, mu daal di nekk li nga mu daal di nekk mbirum peut-être les ministres de Macky Sall yi nga xam ne gars yi dëkk ñu ñëw commencé woon leen teg loxo benn par benn. Mansour Faye ñoom laal génn nan, léegi mu desoon Ismaïla Madior Fall ak Sophie Gladima, mu nekkoon ministre des mines et de la géologie. Moom mbirum force Covid 19 moom lañ ko doon toppee. Ismaïla aussi mbirum corruption lañ koy toppee. Alors ñoom ñaar ñoom ñëpp nee na da leen di yóbbu far Yàlla ñu jugé leen. Est-ce que jàpp nga ni actuellement même bu leen jugé dina leen bàyyi ñu ñibbi?
Ah, mais danañu mën a xool parce que xaalisu réew mi lañ gàddu de.
Moom xaalisu réew mi la moomuñu ko, doon ñu ko seen waajur, doon ñu ko si nguur gi. Suba bu fi jógaatee noonu lañ ko audité, te ñun duñ bëgg sax lii nekk luy continuer. Quant à Ismaïla Madior Fall, mais Ismaïla Madior Fall li ko gën a dugal mooy le promoteur, parce que promoteur bi leen Ismaïla Madior Fall jox na ko 50 millions. Parce que Ismaïla Madior Fall na ko 50 millions yi du ma ko jël bu fekkee ne matul, parce que 250 millions la wax moom, yaakaar naa bu ma juumul, parce que xaalis la woon. Mais Ismaïla Madior marché loo si nekk di encaissé, ñun ñëpp xam ne ne marché yi nga gis ci Sénégal yëpp, c'est des marchés surfacturés. Man liggéey naa ci BTP, mais yenn saa yi da ngay wàcc sur le terrain bu ne la lii mooy njëgam, ah par rapport ak ñun ñi di liggéey ak matériel bi fa nekk, da ngay xam ne lii demul noonu, parce que jege état la moo tax nga mën a am lii nii. Ismaïla Madior Fall moom moo dëgg yàlla moom kii na, mais Sophie Gladima dese naa tuuti am parfum. Mais Sophie Gladima li ngeen di wax ni si haute cour de justice bi, député yi ñu fa teg, mais loolu normal la. Benn député bu la ko dugalee, parce que bëgg nañ ne député boobu noonu bu demee mu mettre parfum yeneen deux autres député, ne leen ah ba ma dëgg ba ma teewee foofu kat lii la ñu wax, lii la ñu wax, lii la ñu wax. Du benn député wala ñaari député mooy am importance. Li am importance mooy kii bu mu demee bu génn dina am parfum boo xam ne maanaam dina am lu mu teg si yeneen député yi ne ah bu ñu fa demee lii la ñu wax, lii la ñu dossier bi laa fi jëlee, dossier bi laa fi jëlee, dossier bi laa fi jëlee. Le combat nag mën na continuer nag sur les médias wala mu continuer sur les tribunaux, mais ni ko déroulé nii ni baax na. Ni nga ko déroulé nii man gis naa ne moom wax dëgg yàlla amul lu xaw a méttee yoon na. Haute cour de justice lu normal dafa yéex sax. Man sama sañoon sa bracelet électronique du ne ñun bracelet électronique yi, mais 90 % ñan lañ koy jox? Mais les milliardaires ak ñun. Man boo ma am problème justice ndax man dañu ma ko takkal, yow mii du la ko takkal, kii Cheikh mii duñ ko takkal. Bracelet électronique yi ñu ngi ko dencal li nga xam ne mooy borom daraja yi. Ah mais loolu du yoon nag, loolu moo du justice nag soxna si. Aji ñàkk ji dëkk fii banlieue bi bu ko loolu daloon doo gis ñu lonkal ka. Mais ki dëkk Almadies wala ki dëkk Sacré-Cœur wala ki dëkk nangam yor borom yor ndomba tànka am na droit pour ñu takkal ka. Xam nga loolu fu mu ne nii li ñuy wax Sénégal sax ñàkk équilibre te sax mu ngoogu noonu. Aji ñàkk ki am ak ki amul ñoom ñëpp dañu war a yem si justice bi. Loolu problème justice la, loolu ñun war nañ see mën a wax. Waaw, war nañ si mën a wax loolu rek problème justice la. Kii moo ko mérité, kii mérité wu ko. Kii bu ñu amee ni nga ko tëj sa ngunu la, bu xafee sax dina toog at wala 2 at du dem, du taxaw baar. Ñun def nañ jaar nañ kaso, mais da nga gis ab xale boo xam ne boo duggee si kaso da ngay taxaw mën la toog naa at sa waay ma dew ma jugement. Waaw, c'est du large judiciaire. Loolu moom moo am. Mais léegi borom daraja bu ñëwee seen i bagage dañ koy taf tafee Ismaïla Madior Fall taf taf leen ko dóor leen ko, mais tëjuñu ko.
Tëj na
Nga xam ne dañ ko tëj fële ne la ba mu mat un an ñu doog a càmbar mbiram. Ça fait graduellement noonu te gi nga soxna si ñii ay milliardaire noos nañu xaalis askan mi leen lekk ba suur. Man boobu leen gisee ku leen di jël paar man damay tiit. Man nga dem faral ki nga xam ne moo nekk sa banlieue ba yaayam jotul ginnaam nga dem taxawal ko, man moom ma gënal ñii Sénégalais di topp naan Sophie Gladima, Ismaïla Madior Fall nangam ak nangam. Ismaïla yow promoteur lu si xam moom marché bindal mu dem aar ko gars yi xool marché bi buñ ko validé yow lan nga ministre nga loolu yow luy sa lien xam marché, mais luy sa lien xam marché ministre nga lii nga soxla, mais am na kii mu war a jaar.
Ko gàntal.
Ismaïla Madior li nga ko toppee sax dafa xaw a bëri, même les terrains yi nga doon dégg bi ñu defar tribunalu Guédiawaye, la surface bi nga xam ne moom lañ daggoon pour terrain bi, mais surface boobu dañ ko réduire. Te li nga waxoon ci tribunal bi nga ne tribunal bi 1 hectare la, ñu dem fekk ci tribunal bi fekk fa 500 mètres carrés. Soxna si sax loolu waaw, mais yooyu yëpp gis nga ñun.
Un hectare bu 500 mètres carrés. Léegi yeneen ko yor.
Non, waxuma la 500 mètres carrés, dama la wax même la surface bi ñu daggaloon tribunal bi. Dina maat ñu ne surface bi dañ ko réduire, yooyu yëpp mu ngi si biir. Man daal kuy faral dama ànd ak aji ñàkk ji, man moom laa gën a gis milliardaires yi nga xam ne sa waay bracelet électronique ñoom ñoo ko moom, du pour ñun.
D'accord, mais bu fekkente ne tamit mbir yi dañ cee ñemee politique wala acharnement aussi, c'est pas c'est normal ñu dénoncer ko.
Milliardaire dafa dugg kaso boo xoolee ñun c'est politique. Milliardaire moom dafa dugg kaso, ministre dafa dugg kaso, ministre nga gis sa politique, politique moo leen di génneewaat. Même bu ñu sàccee bu nekk dëgg dañ koy soppi def ko politique bañ mujjee am liberté, c'est politique lay mujjee. Waaye man bu ma tëjoon kaso wala yow bu ma tëjoon politique mënumaa génne. Man parce que du ma politicien. Wala yow doo politicien wala diw du politicien. Noonu lay demee.
D'accord, merci beaucoup Mohamed. Alors ok, vas-y.
Bracelet électronique yi pour borom daraja la. Waaw. El Malick bi mu amut daraja. Bi mu amut daraja lañ ko takkal bracelet électronique.
Aussi.
Bi muy nekk opposition. Fekk yorul dara.
Dama ñëw si politique bu El Malick bu def ci des politique des politique, mais tension politique moo tax ñu takkal kaka.
Que Waly Diouf Bodiang, mais tension politique moo tax mu takkal ko, parce que y a une pression boo xam ne moo tax ñu takkal ko, parce que dafa jógoon nga jàpp diw, jàpp diw, nga bëgg a neexal nguur, nga ne xaar ma takkal ko El Malick. Mais noonu la demee, Waly Diouf noonu la demee. Est-ce que yow miy Cheikh, yow miy politique, defoo dara tey boobu moom problème contentieux judiciaire, ndax dina la ko takkal? Du la ko takkal de, kii du la ko takkal de, parce que dañ nekk ci monde politique moo tax. Kan mais Ameth Ndoye, Ameth Ndoye la Ameth Ndoye lu mu leen indil? Parce que Ameth Ndoye da leen di teg pression. Ameth Ndoye mi ngi wax noonu chaque jour, mu ngi ci média yi, mu ngi wax. Boo ko téye ñu ne téye ne Ameth Ndoye, fu muy mujjee politique, politiciens yi ñoo ci daw laxu. Ameth Ndoye ñu ngi ko tëj parce que c'est un chroniqueur, tax na fi, tax na fi. Mais dama la bëgg kii nga xam ne hors des médias, jëlal ma ku fi nekk hors des médias, nga dégg ñu ne kii takkal nañ ko. Boo amee benn lu doon ñaar de, noonu lay demee. Moo tax lii bracelet bi dañ ko dem tegee na le, ñii sàcc ñu dem dugal leen, ñii sàcc sax da leen war a génnee ne leen ñii sàcc bokkuñu ci bracelet électronique. Man loolu laa gëm. Ku laal alal askan da la war a ne la yow mi nga xam ne laal nga alal askan, waroo bokk ci bracelet électronique. Dëkk yi nga xam ne ay siinax yooyu, bés boo laalee alal askan, dóor na la bal bu yàgg, da lay fusillé. Alalu mbooloo ni jël seen xaalis génne ko àll bi, boo fa demee femme a ngi dee si wasin war a am doom, àll bi ay jigéen ngi yëg si ay sareetax lu ne, yow nga ne fur xaalis bi dem taxaw na la dem tabax say immeuble taxaw, ñu bëgg la génne si bracelet, bëgg la dugal si bracelet électronique. Man moom gëmma loolu. Li ma gëm, bracelet électronique, képp kuy sàcc, ku laal alal askan, waroo ko mérité ñu la koy takkal. Man loolu moom laa ko gëm.
Alors